Bu sell bi wala benn ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne bokk ñu koy taxaw mu am solo. Le 10 bu nekk ñu ñëw fi indi seen addi, ñëw nañ weer wi indi ko, muy tey ji tolloog 10 fan ci weeru mois de juillet 2020. Ñu ci sant Yàlla suñu borom baax nag, te leen ci gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom nangu jëf ci ful ko ngeen daje ci ngir mu Seexul Xaadim, te dem ba seen sa dëkk setaat di ko taxawee, ndax lu baax moom dara ko cee xeeb, loo xam ne moom du bari ba doy néeg néegu yàqu yàqu ko. Loolu yéen saa sam wax ni Yàlla jëf yu gën a mooy jëf ci sax. Waaw, mu tuut te sax moo gën mu bari te saxul. Kon nag Yàlla na ko su borom def mu doon lu bari sax te sax. Dama dem ba si ma ko wax sànq si Amadou Ndaw ñu àggoon ñëw ñëwul sax dem ñu ko tax mu dem ay fondation, entreprise yu mag yoo xam ne ñuy dégg yëpp jëf yu baax dana ko dugg. Yiw itam su borom jot li ci maam yi nga xam ne moo leen lëkkale mboolem ñu ci aju rek. Waaw, te dërëm ci waaye def Yàlla su borom barkeel ful ko lu kawe njortam.
Amiin, merci.
Barke Sëriñ Tuubaa, ñu ngi nuyu ñëpp leen jaarama. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.